Déglu leen Chérif Dia, dem leen ngeen déglu Chérif Dia buy wax ak waa Pastef wala muy wax dara ci Pastef, da ngay gis xol bi wala nga gis nit sax mu toog. Xoolal Daouda Mine démb bi mu toogee di toj di wax Chérif, xoolal Chérif indi na ko ci problème politique. Daouda Mine ne ko non, yow yaa ngi may génnee texte yi, li texte yi wax. Mu ne ko non, waaye politique daf cee bokk. Mu ne ko déet Daouda, bàyyil ma wax rek ba Chérif, bàyyil ma wax ci problème mu texte yi, après ñu soog a ñëw ci politique. Moom mu ngi ko bëgg a yóbbu rek ci ne waa Pastef ñoom dañoo bëgg a def rek ba daaneel seen adversaire. Chérif, ñaata at yaa ngi toog ci plateau bi? Yow Babacar Fall, bari ngeen yéen seen groupe boobu, yéen a ngi toog di acharné wu ci kaw Ousmane Sonko ak waa Pastef 24 heures sur 24 te mënu leen ci 100 francs. Ñàkk pexe kese kese moo tax Chérif di wax lu baax ci Pastef. Ndax mu naan waaw non, xam nga ah maître Ngagne Demba Touré, ñu ngi la dénk ay miin, ngay génn di tontante, demal nga liggéeyi. Yow yaa ngi toog di wax, kee génn na wax, nga ne lu tax mu génn di ko tontu. Eh waay Samba, Sénégal moo neex. Kon kay tontu bi moo la neexul rek. Mu naan ko yow xam nga greffier nga woon, mais war a toog fii di wax waxi droit, te yow yaa ngi toog ci plateau bi nga ne journaliste nga, mais ceeb bu ñëw bu nekk sa loxo ngi ci, lu ñëw rek sa loxo ngi ci Chérif. Eh way Samba, Sénégal neex na de. Yaay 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 lay ay bu daganoon ñi may seetaan rek laa xamul nu ma leen di def. Bu wax lu ñaaw daganoon, waaye daganul ci man, dafa xaraam ci man. Bàyyi leen haine bi ngeen di dugal ci diggante doomu aadama yi. Ku Yàlla yëkkati kenn mënu koo daan, ku Yàlla samp kenn mënu koo daan. Li Yàlla namu ci doomu aadama bi, mbindeef muy dox ci kaw suuf comme moom munu ci 100 francs. Noppalu leen. Waa Saalum, bu fekkee wax naa ko léegi, yow comprendre rek te nga noppi. Yow du yow comprendre nga kay, mooy loolu. Ñii de bu laay bu xorom daganoon, mais daganul ci man. Yow kay de ah non, maître Ngagne Demba Touré kenn falu ko pour muy tontuwaate. Dañ ko fal pour mu lijjanti problème mii nii, na dem lijjanti ji ko. Yow ku liggéey ba wàcc gis benn opposant génn, su ko neexee du génn moom. Wala da ngaa bëggoon léegi, da nga bëggoon lan? Merci Peras, jàmm ci yow ju baree bari, suñu papa ji Peras Ndiaye, maa lay jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Boy Saloum, Boy Saloum, mënoo ma dimbali. Léegi yow nga ne maître waaw Ngagne Demba falewuñ ko loolu, léegi dañ ko fal pour na toog, su toogee mu dem nekk ci liggéeyam, mais nekk fii di tontante. Yow léegi, yow kon léegi Barthélémy Dias moom mii maire Ndakaaru, Barthélémy Dias bi nga xamante ni maire Ndakaaru la, dañ koo fal maire Ndakaaru pour muy def conférence de presse wala dañ koo fal maire Ndakaaru pour mu liggéey? Ah, benn la rek. Chérif Dia, xam naa boo ma déglu say mbokk may déglu. Te nag Chérif, dégg naa nga ne jolof jolof nga. Jolof jolof musul nekk naafeq. Ñi ma ci xam yépp ay nit ñu baax lañ. Wallaay du caaxaan, barki Seydina Mohamed, ay liggéeykat lañ, ay nit ñu diiñ lañ. Waaye yow moom, yow da ngaa passé ci côté bi. Yow moom dama Yàlla jégal, ji koy jolof jolof nekkul ci yow de Chérif. Jolof jolof musul nangu ku laal mbokkam. Ay nit ñu baax lañ, ay nit ñu diiñ lañ, wallaay du caaxaan. Dama faa xam, dama ab billaahi am naa fa ay nit, ay kóllëre. Am na ci koo xamante ni ñëw na Kaolack, daanaka def na fa lu mat 2 semaines laa la wax, suñu kër seet si woon ma, wallaahi. Te def naa fa ay at yu bari. Am na ci kër yoo xam ne boo fa duggee ci biir Linguère, su ma fa xasee dugg da ngay wax ne ñii ak moom ñoo bokk, xanaa ñii xale yi fi nekk ñoo bokk ak ñoom ndey ak baay. Ba tey maa ngi am ak ñoom contact, wallaahi. Mais yow moom Chérif, li ngay wax moom nekkatul xam-xam, problème mu haine la, haine, problème mu haine kese la, problème mu bañ Pastef kese la. Barthélémy Dias di maire Ndakaaru, maire Ndakaaru kay xam naa kay fonction la. Maire Ndakaaru bu amee droit génn def conférence de presse.
Mairie Ndakaaru. Waaw, xam naa ne Chérif léegi dafa nekk ci booy Dakar yi, moo tax xam naa ne nekkatul booy Jolof, booy Dakar la. Mairie Ndakaaru Barthélémy Dias la. Su amee droit génn def conférence de presse, kee nga xamante ni DG la, am na droit tontu ko, mais tontuwu ko ci bannière leneen lu dul bannière Pastef. Moom yor na, nekk na avocat wu Pastef, am na droit tontu ko xanaa. Wala loolu léegi dañ koy tere. Noppalu leen, nangu leen lu Yàlla dogal. Ku nangu lu Yàlla dogal doo sonn, sa xol bi du jeex. Soo bañee nag li Yàlla dogal, di nga sonn, di nga jaaxle, di nga am problème mu àdduna, di nga doo tëddee doo nelaw, nga commencé di jeex tàkk. Seetlu leen leen ñoom ñi bañ Ousmane nii fan yëpp da nga leen di gis dañuy jeex rek. Koo ci gisoon bi fi Macky Sall nekkee ak koo fi gisaat da nga koy yërëm, da nga naan waa kii lan moo ko dal. Barta dafa jeex tàkk. Farba Ngom gis ngeen ko émission bu mujj mu def, dafa jeex tàkk. Bolok bi fii sax xoolal, da nga koy xàmmee fii. Tëddatuñ ba nelaw, yendootuñu na, parce que lu tax mooy benn nit mooy seen problème. Lan moo ko def ba indi ko fii ci biir palais bi? Loolu kese mooy seen problème ci seen àdduna. Ak nan la ñuy def ba ñuy génn fa lu gën a gaaw. Yaa muy joxe rendez-vous naan 2029. Yow ku mënta gagner sa bureau de vote, looy joxe ay rendez-vous 2029? Mënoo gagner sa bureau de vote gaynde. Xanaa Saloum mi sax ko yóbbu Kaolack, koñ ba mu dëkk wër na barki Seydina Mohamed, buy xare bay gagner ay 4 bureau de vote wala 3 sax dina ko def. Mbay wëndeelu mii nii fa mu dëkk ca Mbuur, soo ko fa yóbbu woon ne ko mbay, su ko fa Ousmane Sonko ne ko mbayee yow laa samp fii, wallahi lu mu métti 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 métti, bu dee 10 bureau de vote la, mbay dina fexe ba yóbbu 6 yi wala mu yóbbu 7 yi. Mais en tant que yow maire de Dakar, ñu humilier la sa biir koñ, benn bureau de vote nga fa gagné ci 10 bureau de vote, nga gagné 9, nga gagné ci benn, 9 yëpp Pastef raafal ko pan. Yow kooku da nga amati sax kàddu bu dëgër boo mën a te waxateeg Sénégalais, amatoo ko, amatoo ko. Góorgóorlu leen.
Xam nga démb commencé na indi ay mercenaires, ay Ibrahima Ibou Diouf boobu pour ñuy wax, mais on n'a pas Barthélémy Dias démb yëpp waxul L277. Démb ba léegi waxul li ko war a wàcce, ay article 135 la doon wax et tout ça. Léegi laa doon jokkoog magu Pastef yi nekk assemblée, te effectivement information bi ma joxoon, casier judiciaire am ma nga ca taabalu préfet. Pastef ñoo dul defantu te lépp ci yoon lañ koy def. Barthélémy Dias buñ ko wàccewul, kooku insulte la ci Pastef, défaite la. Du ay amul jurisprudence, amul leneen, dañ ko war a wàcce. Ndax lan? J'ai bien aimé ce discours. Ay Chérif Dia yooyu, ñooñu duñ leen tontu. Pendant des années ils ont été le bras armé de Macky Sall.
May ma loolu rek, yow ñii koy bàyyi leen ak man rek, may ma loolu rek, yéen wax leen ci droit.
Non, dama ni.
Waaw.
Ils ont été le bras armé de Macky Sall. Dama ànd ak yow, bras armé Macky Sall lañu doon. Ñu leen di fay, di leen jox alal ak Babacar Fall, mais dem nañu ba kenn déglootu leen. Léegi boo seetloo temps yi, ku fa ñëw wàññi leen ci seen télé. Bon.
Waaw, ma ne la déggoo li ma la wax, dafa doon pousser Daouda Mine pour mu wax loo xamante ni dafa génn droit. Daouda Mine ne ko waa, mais li texte yi wax laa la wax, article 277 bi.
Mais Mais man maa ngi doon lire article 277 ak par exemple li motivé loi bi ci suba ba léegi moom laa doon lire.
suñ ko toppee.
Xam nga Père As moom ku ko jam rek dinaa dem xooli fa mu nekk. Dégg nga problème bi mooy léegi ñun patriotes yi dañu war a tenir ak moom dans une semaine, ni ko Ngagne Demba Touré waxee. So dégg nga, son départ, son déchéance et sa déchéance est imminente. Déchéance su Barthélémy Dias, question de jour la et d'heure. Te le préfet, il a l'obligation defal ko, da koy appeler à la démission. Loolu la texte bi wax. Ci condamnation la ñu wax. Dégg nga, dina ko defal Barthélémy, dina jógal abale maire bi te délégation spéciale du am. Te maa ngi gëstu nekk de Pastef, def naa ñoom ñoo ëpp ci Pastef wala keneen ak keneen.
Am nañu doole lool ci conseil municipal bi. Abass Fall nag démissionné wul ci conseil municipal bi.
Non, moom moo ko
Dafa démissionné ci, non, da ko dàq, mais Abass Fall ba tey conseil municipal la. Ba tey conseil municipal la. Su ñu mënee jël Abass Fall fal ko, am na 2 mois pour démissionner ministre. Nañ ko dàq, teg fa Abass Fall, parce que Ousmane Sonko moo ko faloon, mu wor ko. Inna Allaha la yahdil kayda xaa'inin, Yàlla du jubal pexe workat. Mais saay-saay ak naafeq dañ leen di guerre. Moi, je suis là, je suis comme ça, je suis dur ci les workat. Ban privilège te xoolal ak Khalifa Sall mi waroon député sax amatuñ ko léegi, ndax ay workat lañu woon.
Moom moo rey, moom moo rey Khalifa de père, moom moo ko rey.
Waaw, député amatuñ ko. Dégg nga, Déthié Fall dafa gaaw a wax rek, mais su ma doon moom, bon, Pape Djibril Fall sax c'est moindre kii la quoi, nu mu tudd, c'est un moins que rien. Mu nekk assemblée, amu fa njëriñ, amu foo wax, waaw, mais.
Kooku moo gën a nekk saytaane. Kooku li muy def moo gën a yées. Kooku day jaxasewaat.
Waaw.
Saytaane la.
Waaw, mais kooku dañ ko waroon, Déthié Fall moo waruloon bàyyi ay. Saalum Saalum, maa ngi lay nuyu, ma bàyyi la nga wax, mais dama la bëgg a xamal ni la daal information bi nga am.
Damay tëj sax, maag Saalum, xam naa ne moom laay xaar, dafa am. Xam naa.
Waaw, dama ni information bi ñu am, waa naam, fan yii daal di nga dégg ni Barth wàcc nañ ko, lépp pare na daal. Nag bu jëm seeraas la loolu daal, man Père As maa leen ko wax.
Jërëjëf père,